Winnie Mandela moom moo taxawoon ci ginnaaw jëkkër ji Nelson Mandela. Toujours un grand homme, bala moo am lu koy dimbali rek, toujours day am une grande dame derrière lui. Te que Nelson Mandela jàmbaar la woon, avocat bu mag a mag la woon. Xeex na pour der bu ñuul ak der bu weex nekk benn, waaw, pour ñu am jàmm. Loolu moo taxoon ñuy xeex, mu xeex pour libérer la peau noire. Ci manière boobu moom la, comment dirais-je encore, kii Martin Luther King doon xeexee. Manière boobu moom la Abdou Diouf doon waxee ne l'apartheid, c'est un crime contre l'humanité. Gaa ñi bañ nañ, bañkat lañu. Moo tax Afrique dañu war a góorgóorlu. Li nit ñi di jóge fii di daw di jëm ci géej gi, ñu toggoon ko fii sax moo gënoon ci ñoom, ndax terre bu riche la. L'Afrique terre la bu riche boo xam ne am na lépp, am na zircon, am na or, am na diamant, am na pétrole, am na lépp. Kon nag vaut mieux ñu toog ci Afrique, irriguer nos terres, su ko defee ñu am autosuffisance alimentaire, ñu dundal suñu bopp. Loolu moo doon suñu intérêt que di dem ci géej gi di dee. Loolu moom du ñu arrangé, parce que li ñuy manqué bon kon mooy ressource humaine, moom la ñuy manqué, ndax jeunesse bi li fugga bi ñu am nii di ko dem fee, mënoon nañ ko toog fii tooyal suñu suuf si, ndax géej gi ak dex gi suñu œuvre la ak jant bi. Yaakaar naa ni bu ñu jël ni ñu jëlee ndox mi ca Lac de Guiers indi ko sotti ko Ndakaar, suñu ramassé woon ndox yi ci Ndakaarook ndox yi ci dex yi sànni ko Kajoor ak Bawol, je pense que nit ñi danañu am jàmm, parce que bu ñu béyee suuf si danañu gañe li nga xam ni danañ ko dundalee réew mi, muy jàmm ak xéewal. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne moo doon lu ma bëggoon a wax.